Ci tirage bi, bu fekkee woote nga. Ci oto bi.
Waaw waaw.
Ci salle à manger bi.
Waaw waaw.
Ci iPhone 11 bi.
Dëgg la.
Ak ci 100 000.
Dëgg la.
D'accord.
Ak concert Youssou Ndour bi.
Est-ce que xam nga loolu?
Aha.
Ah.
Waaw, d'accord.
Jëlal sa numéro téléphone, bàyyi ko fa, ñu wax la nan ngay jaar ba jot xaalis bi.
Incha Allah, d'accord.
Ziguinchor ñoom ñoo teral ki nga xam ne mooy madame Ngom ci loolu nga xam ne moom la am di 10 000. Wax naa leen ko mbokk yi, am na foo xam ne am na 200 000, am 100 000 francs, am 10 000. Dee leen continuer di woote. Moment bi ñu wax ak yéen, mën ngeen woote ah.
Waaw, nañ woote gaaw. Abdou Fall ak may woo léegi sax, mu ngi Kaolack, taalibe sëñ Abdou Akim, mu ngi may wax fan la mën a dugg noonu ba bokk ci jeu bi.
Mooy xam na ko.
Waaye na def 88 628 72 86 wala nga def 88 628 22 22.
Waaw, bu ko defee li nga xam ne moo ci des te bëri lool, nee nañ am na salon bu ànd ak salle à manger, am oto buy jar ay millions yu millions.
À manger. Dëgg la.
iPhone 11 100 000 boo xam ne chaque semaine. Billet concert Youssou Ndour fu mu munti jouer ci Europe. Waaye ñu delluwaat njukkal une fois encore di remercier Cheikh Ndiaye mi dérangé ñëw, ak ki nga xam ne moo gagné cuisinière bi di Maguette Silla, ak ñi nga xam ne ñoom jël si nañ tey seen chèque 50 000 francs te ñëpp gis ko mu nekk liquidité, ngeen xool ko. Mbokk yi, ba tey ñu xamal leen ne jeu concours bi dafay continuer di dem. TFM lii la leen mën a delloo njukkal. Ñu daal di teg benn clip apulaay, may ñu benn tampon clip, le temps ñu daal di soufflé, ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy. Ñu mbégte ak contentement bu mag di ànd ak yéen seen émission bi, ni leen ko waxee rek, di am mbégte ak contentement. Ñu ngi ñuy wax ne foofu ca serveur ba ma ngay toj, buuxante baa ngay jolli, nit ñaa ngay woote, waaye dinañu jël kenn par kenn dinañ dugal. Ma bantuwaat soxna ñanga ne am na salon ak salle à manger.
Dëgg la.
Oto bi ak iPhone 11 bi nga xam ne tey ci kanam tuuti dañ ko téere, ak 100 000 yi nga xam ne yor naa ko sama loxo. Semaine bu nekk nag dina am 100 000. Damay leeral ci billet avion yi, billet avion bi ak concert Youssou Ndour bi. Xam nga am na ñoo xam ne buñ ko déggee rek te seen dossier baaxul, war a mos nañ jaar ambassade, ñu defal leen refus, ñu dem ba foofu ñu ne TFM waxuñu woon lii. Déedéet, Youssou Ndour mën na la jëndal li nga xam ne moom mooy billet bi aller retour, mën na la fayal hôtel bi, mën na la may billet concert bi, mën nga bokk ci loge yi nga xam ne mooy VIP ci kanam, waaye visa bi yaa ko lijjanti. Xam nga lu tax? Parce que am na ñoo xam ne jot nañoo déposé ci yenn ambassade, ñu refusé leen. Am na ñoo xam ne seen dossier parewul. Am na ñoo xam ne li ambassade bi di laaj ñoom la concerné, concerné wul Youssou Ndour. Ñoom ñoo koy lijjanti. Yooyu nag boo lijjantee sa visa nag, li ci war a topp nag ci bànneex yëpp, Youssou Ndour moo la koy joxal. Dana la jox billet d'avion.
Dëgg la.
Hôtel bi Youssou Ndour dal fa ngay dal.
Dëgg la.
Ba pare photo ak moom toute la journée, yéen moom. Kon mbokk yi, mbir yi gën na leerati. Dañ koy leeral ci xelu nit ñi pour ñu xam ne du ay visa bi serveur bi rek moo lay may nga am visa dem. Kon wax dëgg yàlla, loolu moom bu amoon ñun sax dañuy bàyyi dem, ndax Youssou Ndour wax dëgg yàlla génn réew mi dafa metti léegi. Waaye lépp mu ngi tombé ci chance rek. Am na ñoo xam ne am ko dana leen yomb. Kon waaye mbokk yi tamit ñu continuer. Te mën nga ko gagné sax après sa billet bi may ko xam ne am na visa mu dem.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, man am naa visa, mënu ma dem. Aw ma billet, bëgg naa seet Youssou Ndour, mais mun naa la ko may. Mais l'essentiel mooy bokkal ne lii valeur bu am solo la. Te loo yi des ay loo yu mag la yoo xam ne bu ñu ko xaymaa ay millions la.
Macha Allah, du ay nax.
Waaye Numéro téléphone yi.
Waaw, numéro yaa ngi noonu, Oustaz Abou Bilal: 88 628 65 65, 88 628 99 90.
Waaw. Waaw, voilà.
Wala nga def 88 628 04 05.
Sama benn xarit bu may woo ci téléphone léegi, nee naa ko nag nànk nànk la. Dégg naa Sandiara ci boppam, ñoom Angèle ak kër ñoom Fara ma ngay toj. Kenn ku nekk yaa ngi bëgg dugg, ñoom yaa Bombay, ñoom ñëpp ñu ngi bëgg dugg. Waaye mbokk yi, ñuy am mbégte ak contentement di leen xamal ne jeu concours bii dootul ay waxu caaxaan.
Déedéet.
Ndax yéen a gisal seen bopp, yéen a tegal seen bopp seen bët. Région yaa ngi nii. Ay koppar rek ñoo ci nekk yu fees dell. Am na bu am 200.
1000.
Am na bu am 100.
1000.
Am na bu am 50.
1000.
Boo leen ko bëggee découvrir nag, woote leen. Apulaay, bu fekkee ne am na ku ñor foofu ci ligne bi, ñu daal di koy dugal. Allo, allo.
Allô?
Allo, waa soxna si, na nga def?
Ça va bien.
Allo, soxna si.
Ça va bien.
Na nga tudd?
Maa ngi tudd Mame Diarra.
Maam Jaara Njaay war a Jóob?
Mame Diarra Diop.
Maam Jaara Jóob.
Waaw.
Fan nga dëkk?
Waaw.
Fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Jëppal.
Jurbel?
Jëppal.
Jëppal.
Ah, Jëppal nga dëkk.
Jëppal, Jëppal.
Ah, Jëppal. Maam Jaara.
Diop.
Maam Jaara Jóob ma ne.
Diop, Diop.
Maam Jaara Jóob.
Wàññi sa télé, Maam Jaara Jóob.
Da ngay wàññi télé bi.
Waaw.
Voilà, bàyyil xel ci man, bàyyi bu déglu télé bi. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Fan nga bëgg a dugg ci région yi pour ma jox la li nga xam ne mooy sa xéwal?
Matam.
Am na fu am 200 000. Am na fu am 100 000. Am na fu am 50 000. E bandiraɓe sehilaɓe Matam, mi salmini noon, mi weltima, mi biitima. Tàccu leen. Mame Diarra, Mame Diarra.
Waaw.
Région de Matam may na la 50 000 francs CFA. Xoolal, allo.
Macha Allah.
Gis nga 50 000 yi?
Allo, oui.
Yaa ngi koy seen?
Gis naa ko, waaw.
Leer na naññ?
Maa ngi koy seen, waaw.
Mbaa kontaan nga?
Leer na nañ.
Ku la waxoon lii ne di nga yendoog 50 000, di nga ko gëm?
Franchement, duma ko gëm, wax dëgg Yàlla.
Kontaan nga, macha Allah?
Kontaan naa trop, macha Allah.
Est-ce que xam nga ne boo continuer woote mën nga gagner billet avion bi lay yóbbu nga dem ànd ak Youssou Ndour?
Ah bon?
Mën nga gagner iPhone 11, mën nga gagner oto bi, mën nga gagner salle à manger. Loolu yëpp nag ci continuer di woote te gëm ne mën nga am wërsëg, ndax am nga wërsëg fu mu ne nii. Mame Diarra.
Kon dinaa continuer, incha Allah.
Maa la koy dugalal nii, après wax la fan la ñuy jaar ba nga jot ko, dégg nga? Man ma sa cadeau, voilà.
Macha Allah, Abou Bilal, lu ne fàng moom kenn du ko jeex wala ngay laax-laaxi.
Moo tax
naan dëgg la wala dëggu li dëgg la, Oustaz Abou Bilal.
Moo tax soxna ñanga, waa LONASE nañ ci àndal ci po bi ak ñi nga xam ne ñoom mooy maître huissier. Huissier yi ñu ngi fi toog léegi. Danañ ñëw def ci tirage yu 500 000 bi ak iPhone 11 bi, yëkkati ko pour gars yi gis ko. 100 000 yi ak iPhone 11 bi moom la ñu ñëw tirer léegi. Po mi nag ñu ngi ci ànd ak LONASE, moo ko agréé. Gis nga, mooy leeral rek ne amul benn agent buy liggéey TFM bu la mën naa fexe ba nga gagné. Ñun ñii di wax ak yéen, suñu ay njaboot sax bu ñu bëggee jouer sax mën nañoo jouer, waaye ñun ñii mënuñu ci dara. Ndax LONASE moo teg bët, moo koy saytu. Po mi ànd ak ci cabinet huissier bu maître Ñaaña Thiam. Ah, maître Thiam bi nga xam ne mooy représenté Ñaaña Seck, je pense que moom mooy maître huissier, maître Ñaaña, ñooñu ñooy représenté po mi. 100 000 yaa ngi nii ma téye, iPhone baa ngi nii ma téye. Continuer leen woote.
Waaw.
Yow mi toog di xalaat ni wooteel.
Wooteel kay.
Mën nga woote léegi, ñu tiire léegi.
Nga gañe léegi.
iPhone bi dem ci yow.
Dëgg la, Abou Bilal.
100 000 dem ci yow.
Dëgg la.
Ak li nga xam ne mooy salle à manger bi, ak oto bi, ak li nga xam ne nag moom mooy billet avion bi. Fu Youssou Ndour dem rek yaay lijjanti sa bopp visa nag.
Loolu neex na de.
Non, xam nga lu tax mu neex? Youssou Ndour da lay woon a dossier ci ay dëkk como.
Dëgg la.
Ma ngay préparé Bercy 2020 de.
Kenn day moom.
Paris.
Ma ne ko kenn day moom.
Tamit 2020 États-Unis.
Kenn du moom.
Bercy, ñaari sortie Youssou Ndour.
Maa la wax Oustaz Abou Bilal, li ma la wax sànq, ku ne xam nga ku la man danga ko dul nangu.
ban nga ciy dem?
Kenn day Youssou Ndour.
Kan moo Kuy xeex?
moo fi ne ci mim réew. Kenn xeexul.
Ah d'accord, dama foog ne man maay xeex.
Mim réew Youssou Ndour a fi ne.
Waaw d'accord, léegi mbokk yi ñu ànd ak yéen ci po mi ba tey.
Waaw.
Wax nañ leen ko, bantul ma numéro yi nank nank.
Waaw, numéro yaa ngi noonu, Oustaz Abou Bilal, 88 628 04 05.
Waaw.
Wala nga def 88 628 72 86.
Waaw.
Wala nga def 88 628 72 86.
Waaw. Waaw.
Wala nga def 88 628 22 22. Woote leen léegi, gañaa yaa ngi fi.
Mbokk yi, wax nañ leen ko, po maa ngi dem, téléphone baa ngay sonné. Apulaay nee na ma wax dëgg Yàlla réseau baa ngay dox, nit ñaa ngay woote. Dañuy sempi rek, compati rek ci compal ci kaw, jël numéro rek ne ko ci pëy, ñëpp daal di xam.
Jeexagut de.
Dimanche bi passé nag, Omar yéen ñoo tax nag defuñu tirage en direct.
Dëgg la.
Te tey ñu ngi en direct. Parce que démb li ko waral mooy gàmmu ziare bi. Mais dimanche bi di ñëw, incha Allah, dañuy jëlaat suñu même heure. Ñi nga xam ne tey teewuñu ñëpp, jaaral nañ ko ci xarala yi nga xam ne moom la ñuy jaar pour nit mën a jot xaalisam.
Dëgg la.
Moo tax ñu bëri tey jot nañ seen xaalis te teewuñu. Waaye nag incha Allah dimanche danañ delluwaat boy ca boy ba, ndax tirage yu mag ñoo ci topp, yu mag a mag yoo xam ne ah ca pandaw ba nag dana doon tirage spécial.
Dëgg la.
Est-ce que sax Youssou Ndour du ñëw ci tirage mujj?
Day ñëw kay.
Ah.
Da ngay laaj, day ñëw. Day ñëw, Abou Bilal.
Buy ñëw de.
Day ñëw.
Parce que tamit du doon lu ndaw, ah, du doon lu ndaw, du doon tirage bu ndaw.
Waaw, day ñëw.
Parce que po bi ñu ko tàmbalee ba léegi, gis nañ Sénégalais ni ñuy joxe bopp. Et puis rendre la monnaie. Xam nga lu tax TFM def lii? Gis nañu xër bi ngeen am ci ñun.
Dëgg la.
Cofeel bi ngeen am ci ñun. Te kenn ku nekk mënuñu dugg sa kër yëkkati dara jox la. Ñu ne nañu semp. Maanaam ci statistiquement, région bu nekk ci biir Sénégal, ñu am kenn ku fa gagné koo xam ne bonheur la ci population boobu, ñu reconnaître ne TFM am ñu leen defal.
Dëgg la.
Ndax ki bàyyi soxlam di la seetaan, bàyyi léppam di la seetaan, moom moo yëg émission bi ba daal di dugg. Ñi gagné ñëpp ay soppe TFM lañ, ah. Nekk ñoon di seetaan beneen télé ba ñu wax leen ko.
Réew mi yëpp nag, Abou Bilal, TFM nañu seetaan de, dëgg neexul.
Réew mi ñëpp.
TFM nañu seetaan. Dafa xew. Te xew a xew.
Loolu dëgg la, mais le choix est partagé, mais xam nañu daal émission bi moom dañ koy suivre moom bu baax a baax. Bii moom dañ koy suivre bu baax a baax, macha Allah. Soo ne réew mi ñëpp nag, dafay mel ne am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan yeneen chaîne, mais teel TFM raw na ci télé yëpp ñi nga xam ne ñoo koy seetaan.
Kuy seetaan beneen seen, demal TFM, bàyyil boobu nga dem TFM seetaan ko.
Dama ne TFM ba pare ñu lay fay moo amul ci benn télé.
Visibilité bi fii la nekk. Abou Bilal, visibilité bi fii la ne.
Nga ne?
Visibilité bi fii la ne.
Boo ko mënulee ëllëg nit mën na laa soxla pour benn film de, mu ne kii jàngul.
Dafa am moo yoo xam ne mënu ma ko wax ci français, waaye visibilité.
Xam nga yow li dal Messi Dalu la, macha Allah, taaru nga waaye jàngoo jànguloo.
Kon mu ngi noonu.
Su ko defee, mbokk yi, ñu ànd ak yéen en direct. Maa ngi sol costume bu bleu, sol cravate boo xam ne cravate triché la tudd.
Waaw.
Maanaam couleur yi ngeen gis ni ma sol nii moo koy justifier fii Elie ci sama kaw.
Maa ngi nuyu sama tooro doba.
Nuyoo xaju fi ñu nekk ci Dañu nekk ci jeu concours, nuyoo xaju fi.
Thiam Demba.
Yéen a ngi en direct, mbokk yi. Kon mun ngeen woote ci 88.
Waaw, 628 72 86, wala nga woote ci 88 628 22 22, wala nga woote ci 88 628 65 65, wala nga woote ci 88 628 76 76.
Am na ku ne ci ligne bi, ah Elie, wala damay may de li ma dese fii ci xaalis tey, sama yaram dafa tàng. Parce que altine bi il faut ma fin, ñu ngi ci fin début d'année.
Te Oustaz Abou Bilal, ba tey ngañaay yi des na, oto baa ngi noonu.
Waaw.
Yéen lay xaar, woote leen gaaw ngeen gañe ko. Salon baa ngi noonu. Salon bi ak table à manger bi ñoo ànd. Concert Youssou Ndour aussi, xam naa ne ñëpp bëgg nañoo dem ci concert Youssou Ndour. Dem seetaani ko.
Gis nga salon bi nii. Non seulement dafa gis ko nii rek, mais boo ci toogee xam ne lépp dëgg la.
Dëgg la.
Am na ay salon yoo xam ne bu fi toogee da nga yàkkam di jóg. Bi boo ci toogee réflexe la. Day defar sa corps.
Waaw, te ba pare cette place Abou Bilal ànd na ak table am. Ànd ak Meuble de coin am.
Cette place. Waaw, effectivement.
Ba pare ànd ak table à manger. Waay waay, lii ku ko gañe ba teg ko sa kër, looy nam ma Abou Bilal?
Man nag Xam nga man li ma gën a bëgg nag, wax dëgg Yàlla. Gis nga oto bi. Maa ci dugg mu def ak man benn tour.
Loolooy ndaamar.
Mais non seulement dafa oto bi valeur oto bi. Ba léegi man ñeewu ma ko wax. Xam nga ne oto bii du oto bu jar 100 000 francs, du jar 1 million.
Déedéet. Déedéet.
Jaru 5 millions, jaru 6 millions.
Loolu du ko jënd, loolu mënu koo jënd.
Jaru 7 millions. Boo ko xaymaa ci xaalis bëri na lool. Ba pare nag oto bi nekk bu bees tàq, zéro kilomètre. Zéro kilomètre.
Te aussi 500 000 yi, boo wootee léegi gañe 500 000, da nga ñëw taxaw ñu jox la sa 500 000.
Da ngay am. Mais leer na parce que Cheikh Ndiaye Mbour jël si kii.
Waaw, mu ngi noonu. Woote leen, waaw, numéro yaa ngi noonu, 88 628 04 05 wala 88 628 72 86.
Maguette c'est la même chose. Waaw.
Woote leen gaaw, seen wërsëgu nga ñaay gën a yokku.
Nit ñaa ngi woote, moom maa bi wax woote leen gaaw, nit ñi ñu ngay woote, ñun kay ñooy waxtaan ak ñoom pour ñu xam ne rek am na ku ne ci ligne bi.
Yéene leen rek.
Allo?
Allo.
Allo, waaw.
Waa.
Waaw, kooku?
Man la Racky Diop.
Yow la Racky Diop?
Waaw.
Racky Diop, foo ñu woowee?
Ñu ma HLM Maris.
Hann Maris?
Waaw.
Fan ci Hann Maris, entrée bi war a sortie bi?
Ci wetu Cour Sainte Marie bi rek.
Ah, fa ngay wootee?
Waaw.
Da nga bëgg dugg ci région yi pour gagner xaalis?
Waaw.
Am na fu am 200 000, am na fu am 100 000, am na fu am 50 000. Racky, fan nga bëgg a dugg fi am 200 000 yi?
Ah, maa ngi dugg Fatick.
Fatick?
Waaw.
Ah, temps yi Fatick a xew, ah, parce que Miss bi gagné Fatick la dëkk.
Fatick soriwuma.
Yaa ngi dem dëkku Macky Sall, o fogole séeréer way ngiro po waay yaare jam a ñaaƴa sanjara o ndig rek.
Waaw.
Ne faaxa fung ne andono xen ret na tax na tuuna ib na xaalis a faxna saltige ndoog ne fexana a tig no xa xatum na teg na no xo ɓay na faxna e tib na xa Fatick.
Si.
Racky, Racky.
Waaw.
Région de Fatick may na la 50 000 francs CFA.
Waaw.
Yaa ngi koy gis.
Waaw.
Kontaan nga?
Waaw.
Est-ce que kontaan nga?
Waaw, oto bi nag laa bëgg tamit wala iPhone bi.
Nga ne?
Oto bi wala iPhone bi tamit.
Oto bi war a?
iPhone bi.
Waaw, mais yow jàppal nga ne yaa ngi ci oto bi ak iPhone bi.
Waaw.
Kontaanoo ci 50 000 yi?
Kontaan naa ci kay.
Yow séeréer nga?
Du ma séeréer de, olof laa.
Olof nga, ah d'accord, mais kontaan nga?
Kontaan naa.
Ah, sa bët daal nga teg ko ci oto bi?
Ah.
Sa bët nga teg ci oto bi?
Waaw, déedéet, ci iPhone bi.
iPhone bi.
Non, waxul iPhone.
iPhone bi la wax.
iPhone, mais am na neen nu mu ko waxee ci oto bi. Loo nga ne lii nan la tudd?
Nga ne?
Lii nan la tudd?
Kan ci?
Lii ma yor nii nan la tudd?
Li nga yor lan? Xaalis bi.
Xaalis baa nekk nii, mais li téléphone bi nan la tudd nga ne?
iPhone 11.
Waaw.
Ay iPhone.
Waaw.
Ah, ay iPhone la. Ah, kon iPhone lañ koy wooyee.
Waaw, ci anglais la ko waxee.
D'accord.
iPhone la wax.
Racky, bul coupé, dinañ jël sa numéro wax la fan ngay jaar man ma sa cadeau am. Kon ñu mu des iPhone bi. Foog naa iPhone lañuy wax iPhone, mais comme que moom da koo aayal.
Da koo anglais moom.
Kon kay Nañ ko tegal nii rek.
Da koo def mu anglaise. Moom da koo def mu anglaise waa ne iPhone.
Waaw, kay. iPhone, waaw. Kon mbokk yi, gis ngeen maa ngi joxe, dugg naa ñeenti kër, dugg naa Matam, dugg naa Ziguinchor, dugg naa Dakar.
Macha Allah.
Dugg naa Fatick. Li ma fi génn ci xaalis, boo ko xaymaa léegi mu egg 100 000 yu manqué.
Cey teraanga Sénégal.
Bokk ak 100 000 yi ma yor. Bokkul ak billet avion bi nga xam ne Youssou Ndour la ko may ak concert am, nekk ak moom ci hôtel bi, photo ak moom ba pare Youssou Ndour way la.
Dëgg la.
Maa ngi Youssou Ndour mu ngi répété morceau bi.
Waaw, da lay génneel way.
Démb laa dégg, démb laa dégg fii ci couloir bi. Moog Mbaye Gueye Faye ñu koy répété.
Dëgg la. Te gis nga ki ko gagné, Abou Bilal.
Waaw.
Youssou Ndour da koy génneel way personnel pour moom di way turam.
Non, ñu ngi morceau bi moom ñu ngi koy way. Tur bi rek xam naa tur bi nañ ci dugal. Parce que romb naa dégg mu naan suñu gagnant bi, suñu gagnant bi, suñu gagnant bi yaay bu gañee neex, suma gagnant bi, suñu gagnant bi yaay bu gañee neex.
Tur bi rek la ñu Waaw.
Ko teranga Sénégal moo neex a neex.
Waaw.
Suñu gagnant bi, sama gagnant bi, suñu gagnant bi moo neex a neex. Teranga Sénégal yaay ku ko gañee mu neex.
Waaw.
Kon xam nga ne yow Youssou Ndour way la rek, ab way la bu dul fay. Rawatina nag ndeysaan nga ànd ak moom dem tournée. 100 000 yii ma yor nii sama loxo baa ngi diis. Maître huissier bi def naa egsi na de, ak ki représenté LONASE ci po mi agréé ko, moom tamit egsi na. Li ci des nag moom mooy tirer iPhone bi ak 100 000 yi. iPhone bi gis naa koo xam ne daal dañ nee na ma njëg bi muy jar 800 000 francs.
Day dem, iPhone bi day dem léegi, moo tax mu
800 000 francs CFA. Day dem.
Day dem kay.
Xam nga 800 000 francs CFA. War nga am 100 000. Boo ci amee soxla, boo demaatee bëgg koo jaay sax da ngay amaat njëg bi. Ndax kii ak or benn la, du daanu. Njëgam du daanu de. Waaw.
Kon Oustaz Abibou Bilal, iPhone bi moom tey lay dem.
Tey lay dem.
Ndeysaan, ak 500 000 bi nga yore aussi tey lay dem.
Man su ma xool iPhone, su ma ko gisee sama xel ci Fatima lay dem.
Naa ko namm de.
Xam nga Fatima réalisatrice.
Ndeysaan.
Amul iPhone, dafa dem jënd kubéeru iPhone ak ñetti comprimé taf ko ci.
Waaw, protège bi la
protège bi la jënd, fekk araam yorul iPhone.
Ndeysaan, di teral boppam jàllo jéeri.
nekk Ci télé bi di jouer tamit, nee na genn wàllu salaire yëpp yem na ci Teranga Sénégal. Waaw, mais mbokk yi, allié defe naa ne am na ku nekk ci ligne bi, war a ma dolli, war a ma demaat ci argument yi. Téléphone baa ngay toj de. Apulaay nee na ma téléphone ba ma ngay da ngay décrocher mën a takk coupé. Nànk rek, boo leen defee nànk rek di ngeen dugg. Est-ce que xam nga ne boo jotul Kouthia sax jàppal na g nga?
Dëgg la.
Ña nga.
Waaw.
Boo jotul Kouthia sax jàppal na g nga.
Oustaz Abou Bilal, boo wootee.
Waaw.
Kenn jotu la, jotoo kenn, sa numéro mu ngi ci serveur bi.
Waaw.
Dinañ la woo.
Il suffit nga appelé rek benn yoon da nga woote rek.
Dañ lay woo.
Mu ne tiit.
Kenn day Teranga Sénégal.
Jàppal na g. Pape Fall moom day bëgg a dee moom. Cameraman la boo xam ne bu sañoon tey nii ma ngay caméra di filmer di bëgg a jouer, mun ta ne de. Waaye naan xamal ne xanaa boo gañee sa mbokk nga yónnee.
Mu ngay jouer.
Am na ko ah may ñu clip ñu ñëw. Voilà, may ñu clip. Mag di kontaan ci ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci région de Fatick ak Matam ak Saint-Louis ak ñi nga xam ne ñooy Ziguinchor, ñi nga xam ne ñu ngi woote ba tey. Soxna Ñanga, ñu ngi am mbégte ak contentement. Ñu ngi wax nag ca régie ba que téléphone yaa ngi mel ne tulleeg mali, waaye nag ku ne mën ngaa dugg. Bul découragé, boo continuer te xam ne même boo jotul wax, Cheikh Ndiaye wax na leen ko. Ki gagné 100 000 Mbuur, Ak ki gagné tamit ci région de Louga, cuisinière bi, nee nañ jotuñu kenn. Dañoo dugg rek, machine bi tak, ñu woo leen ne gagné, gëmuñu koon sax. Parce que amul ku ñu jot ku leen décroché te teewul dañoo gagné. Moo tax numéro téléphone yi, boo wootee sa numéro, le fait que woote mun a teint rek, jàpp na yaa ngi ci.
Dëgg la.
Nit dina woote nag dépensé lu bëri, nit dina woote dépensé tuuti gagné. Looy gën a woote nag yaa ëpp chance. Kii gën a woote moo la ëpp chance 100 000 yoon. Est-ce que xam nga wax? Kii gën a woote moo la ëpp chance 100 000 yoon. Mun nga am nag chance boo xam ne kenn amu ko woote benn yoon, waaye chance baa ngi ci kii la gën a ëpp li muy woote. Te boo xoolee récapitulé yi nga xam ne nag moom la po bi tënk, biñ ko tàmbalee ba tey, wax dëgg yàlla mënuñu koo xayma ci xaalis bu bëri boo xam ne TFM génn na ko. Am na ay enveloppe 25 000, 50 000, 100 000, 200 000. Cuisinière jaar na fi, frigo jaar na fi, chambre à coucher complète et raffinée jaar na fi, deux commodes, une coiffeuse, armoire si battant ak matelas jaar na fi, parure en or deux jaar na fi.
Waaw waaw.
Deux iPhone, benn bi dem na, benn bi moo ci des. Benn smartphone, télévision bu mag dernière génération boo xam ne njëgam passé na 700 000 jaar na fi. Séjour bee ci des. Bii avion bi moo ci des.
Cuisinière aussi jaar na fi, Abou Bilal.
Waaw.
Frigo aussi jaar na fi.
Waaw, ak benn oto boo xam ne dernière génération. Yooyu yëpp ñu gën koy xayma ci xaalis bu takku takku boo xam ne TFM da ko jël séddalewaat ko ñi nga xam ne mooy ay soppeem ci rajo bi ak ñi nga xam ñoo nekk ci télé bi King FM. Émission yi nga xam ne nag mooy émission divertissement, dalee ko ci yeewu leen, dalee ko ci émission bi nga xam ne moom mooy Kouthia Show ak seetu bi, xeet yi nga xam ne dafa am direct, yi nga xam ne dafa am poom yëpp, ñëpp am nañ ci ouverture ba ku nekk yaa ngi woote fu la neex. Am na ñoo xam ne sax jaaruñu fa, dañoo woote rek. Kon li ma la ko waxee daa dee gañ. Waa nga bantuwaal ma numéro yi nànk-nànk pour
Waaw, numéro yaa ngi noonu, Abou Bilal. Foog ma def tànk parce que bu fekkee da nga am comme sama âge ba pare teg ci ay xef. Booy jël fa nga jël ndànk. Ni nga koy waxee 60 88 628 72 86. Wala nga def 88 628 22 22. Wala nga def 88 628 76 76. Wala nga def 88 628 99 80.
Voilà.
Woote leen léegi, bu ngeen wootee seen wërsëgu nga ñaay gën a yokku.
Gaa yi ngi woote.
Waaw, oto bi mu ngi fi, Abou Bilal.
Gaa yi ngi woote.
Salon bi mu ngi fi.
Gaa yi ngi woote de.
iPhone bi mu ngi fi.
Ñu ngi woote de.
500 000 yi mu ngi fi.
Ba pare.
Billet d'avion yaag Youssou Ndour it aussi mu ngi fi.
Ba pare, xam nga poom yi. Maa ngi la koy wax, benn waay mere na ma ci. Waaw, dama lay woo doo ma jël, da ngay lii kërëb kërëb, yaa ngi sama mbokk laa, ñoo bokk daara Jolof, jàppal bàyyi. Fekk aram.
Ah.
Du sa téléphone, ca serveur ba la.
Dëgg la.
Boo wootee ca serveur ba rek da ngay bokk ci ñu gagné. Sa xarit di nuyu tamit bu baax ki nga xam ne moom mooy Awa Dieng. Na ci débiteur ba moom nga xam ne moo ñu battale ak Alaaji Mbuub bi nga xam ne ñu koy gërëm di ko sant tamit ak waa débiteur bi yëpp.
Dëgg la, sama doom la, sama xarit,
Ñoom nag ña ngay lakk dibi en même temps di woote.
Waaw.
Parce que ci pause café yi dañ koy xamee. Ay ca mbokk yi, ñu dem 88.
88.
628 72 86.
Waaw.
Mën ngeen woote en direct, jokkoo ak ñun, daa dee mën a am ci ngañaay yi nga xam ne moo des ci loo yu mag yi.
Waaw.
Mbokk yi, en direct ngeen nekk, nekkul ay faux, dëggantaan njaay la. LONASE moo ci teg bët, moo koy saytu. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen seetaan, gis ngeen ñi nga xam ne ñoo gagné, jël si seen xaalis en direct. Morceau bi nag maa ngi koy may sa xarit Pendo moo ko
Waaw, Pendo moo ko woy, waaw, mook Demba Gise rakkam.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo woy morceau bi. Di nuyu tamit suñu yaay bu baax, yaay Bombe. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax, di ko wax ne xale yëpp nuyu nañ yaa Bombe.
Ñoom nuyu nañ ko yaa Bonde mu ngi foofu ca Waaw, yaay Bombe.
Waaw, yaa Bombe mooy yaay xale yi.
Yaay Bombe nag, yaay Bombe demande explication bu leer lay laaj, ah, parce que am na loo xam ne teg na ko ci bëtam léegi, nee naa ko tuubiru bi dootul amati. Mbokk yi, yéen a ngi seetaan émission bi nga xam ne en direct la. Maa ngi jàkkaarloog néeg yi nga xam ne laa tuddee néegu teranga. Néegu teranga yi danaa ci ñor léegi, ah, dinaa jëlaat ñaar ba ñett ba ñeenti nit encore, damay may xaalis.
Waaw.
Tey moom Tey altine teranga laa ko tuddee.
Sénégal. Waaw.
Lundi du teranga. Xam nga heure seetu bi dañu jël tey. Tey da ngeen gis seen bopp ci seetu bi.
Waaw.
Gisaat seen bopp ci seen poche.
Sama yaay mu ngi may woo léegi, Oustaz Abou Bilal mu ngi lay gërëm, nee na bi ma gisee dafa tiit.
Lu tax?
Parce que musuma def direct. Nee na mu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di nuyu sama yaay booy sekk boona mi ci ndàngaan faamu yaay ña nga, di ko ñaan a gudd fan bu ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad.
Kon nag waxoon sa yaay da ngay jàll tey war.
Léegi la ma message nii rek.
Mbokk yi, yéen a ngi ci Teranga Sénégal, ànd ak yéen ci jeu bi nga xam ne nag wax dëgg yàlla liñ ci génn ci teranga ñëpp kontaan nañu. Te Sénégal nag dañoo kontaan ci poom yi.
Xam nga li la saf rek ngay seetaan.
Dëgg la.
Lu la saful doo ko seetaan.
Maa la wax lii.
Ki la saf ngay seetaan te ki la saful doo ko seetaan. Waaye auditeurs yi ak téléspectateurs yi, wax fa dëgg yàlla, ni ñu jëlee po mi ci mbedd mi, partout foo dem, waaye grand damay woote rek, waaye grand na la def ba gagné.
Teranga Sénégal.
Yow da ngay mujj sax dem am da ngay mujj émuse.
Waaw waaw.
Da ngay mujj émuse.
Billaay.
Je suis vraiment émuse.
Teranga Sénégal dafa ne waa Teranga Sénégal, Abou Bilal dafa ne naa jóg.
réaction yi. Je suis émuse de la réaction des Sénégalais par rapport à ce jeu. Jeu bi vraiment ñi nga xam ne ñoom ñoo ko créé, indi nañu ay retombées, ay statistiques yoo xam ne genre sondage la. Foo jaar Sénégal seen po mi na nga def ba gagné. Kouthia damay woote mais vraiment je suis émuse. Une fois encore, je suis émuse.
Teranga Sénégal ndeysaan dafa ne damay jóg rek dimbale askan wi, dafa leen benn jeu boo xam ne da ngay woote xaalis bu tuuti ngay wootee gagné lu bare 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 bare. Ànd cee nag télé Futurs Médias, télé bi nga xam ne mooy taal bu yàlla taal, boo ko taalee mu tàkk, boo ko taalul mu tàkk, kon nañ ko taal mu tàkk.
Waaye yow tamit nag sa buntu la, sa baptême de feu la, parce que tey nag occasion la pour yow nga profité waale wane sa bopp ba sénégalais yi xam na, parce que tey nag xam naa ne tu as en profité pour jaay sa bopp nag. Ñëpp xam ne nag buntu la bii bu la rëccee.
Waaye nag sa école Abou Bilal ku fi génnee rek bu melul nii mu Parce que nag maa ngi ci école bi ba léegi, te ci école bi lay nekk incha allah rek ba yàlla def li gën.
Génn goo, yaa ngi ci école ba tey? Kon profité na nga jaayal sa bopp.
Nga nekk ca nga yàlla defal la nga aju ca kaw a kaw a kaw sin Samba borom maam buuri, ndax lépp yow la.
Waaw, d'accord.
Yow ku jógee sa école buñ la joxee micro force da ngay wax. Barke Mohamed, kenn du yow sin Samba borom maam buuri. Yow da ngaa ñàkk ki ñaan ba pare da ngaa baax nag siin. Yàlla na yàlla defal la jàmm, defal la sutura, defal la taw.
Il faut en profiter yow tamit pour gars yi mun laa teral, parce que teral la moom mooy ku la jël ak takk la nga am borom kër.
Léegi tey incha allah ñaanal ma rek, ñaanal ma
Moom tamit bokk naa ci ñi nga xam ne dama koy teg. Képp koo xam ne tamit da nga perte mun nga ko jël moom tamit, dama maa leen ko may gratuitement.
Waa kon comme nga lañ teg noonu gratuitement, woote leen ci 88.
Jëmale ci yow war a jëmale ci kër gi?
Ci man ak kër gi, 628 04 05, 88 628 72.
Lii de mooy lamb. Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Allo?
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, foo may woowee?
Man de maa ngi Kaolack.
Ah?
Kaolack.
Kaolack.
Ah, sama dëkk.
Kii de sa dëkk la wootee. Fan ci Kaolack?
Maa ngi ci kër de Kaolack.
Diggante?
Kër de Kaolack.
Kër de Kaolack.
Ah, xolu Kaolack.
Waaw, ci xol bi.
Foofu ngay wootee. Noo tudd?
Waaw. Ah.
Nan nga tudd?
Man Abini Watara.
Abibi?
Watara.
Ah, Watara.
Waaw.
Loo bokk ak Alassane Ouattara?
Ah, mun naa am sama nijaay la de.
Ah, ca Côte d'Ivoire.
Waaw, mun na nekk de.
Am na fu am 200. Am na fu am 100. Am na fu am 50. Ouattara, fan nga bëgg a dugg? Fu am 200 000 wala fu am 100 000?
Ah, 200 moo gën de.
Fan ngay tànn, ci ban région nga bëgg a dugg?
Man xaar ma xool Kaolack lu fa ne.
Kaolack est-ce que jëluñ ko ba pare Abou Bilal xoola.
Xam ma yaa tey.
Waaw waaw.
Waay waay waay, man la Moustapha Niass.
Waaw waaw.
Waay, maa ngi dëkk Moustapha Niass, no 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 Nioro Mama Nderi Sokone.
Ah.
Dégguma dara de. Encore, encore. Monsieur Ouattara.
Waaw.
Vous avez gagné 50 000 francs CFA.
Macha allah.
Ouattara.
Waaw.
50 000 yi. 50 000 yi nga gagné.
Waaw, 50 000 yi.
Dina la permettre encore yow mi nga bokkaat ci tirage au sort oto bi.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom neex na, moom neex na.
Ak li nga xam ne moom mooy salon ak chambre à coucher, salle à manger bi ah.
Ñoo ànd.
Waaw.
Mën ngaa gagné billet avion concert Youssou Ndour ah.
Moom la ñëpp di wër.
Waaw.
Kontaan nga?
Waaw, trop, kontaan naa trop.
Tey looy reere?
Tey ah, xanaa ganaar.
Ganaar.
Waaw.
Bu ñu saaf wala bu ñu baxal?
Non, bun saaf rek.
Bu ñu saaf rek ba mu wow kongo.
Waaw, day wow koŋ kay.
Ba pare yëg sa Jakarta.
Waaw.
Ah, kontaan nañ ci yow. Noo gisee po mi?
Ah.
Nan nga gisee po mi? Foo mi noo gisee?
Nu ma gisee lan?
Jeu bi, jeu concours bi.
Jeu bi, ah, jeu bi moom c'est intéressant en tout cas.
C'est intéressant.
Vraiment intéressant.
Ndeysaan, ñu ngi lay remercier bu baax.
Waaw, merci beaucoup.
Bu fekkee am nga koy nuyu foofu ca Kaolack.
Ah, fii bon, xanaa samay waajur.
Say waajur ah.
Macha allah.
Nan nga gisee TFM ak po mi?
Waaw.
Noo gisee TFM?
Ah, TFM mooy leader fii.
Mooy leader.
Mooy leader.
Ah, merci waay, vraiment Ouattara.
Mën.
Yal na yàlla defal jàmm ah.
Waaw, merci beaucoup.
Passez un bon repas de ginaar. Mademoiselle Kado, gis nga Gis nga léegi ma egg 100 000 yu ko passé di ko may sànq ba tey.
Waaw.
Man fu mu ne nii, man instant bi nii sax, man est-ce que waa Banque mondiale duñu ma contacter?
Teranga Sénégal lañu wax.
Non, mais est-ce que waa Banque mondiale duñu ma contacter? Sama loxo mu mim léegi ay 10 000, ay 5000, ay 100 000, ay 100 000.
Teranga Sénégal lañu wax.
Teranga Sénégal gii nga xam ne, xaaral ma ibbi ko, ana Kaolack? Ibbi naa ko.
Kaolack a ngi noonu, sama dëkk.
Joxe naa Kaolack. Joxe naa Matam. Xolal, ibbi naa fi nga xam ne moom mooy Ziguinchor. Ibbi naa Dakar. Ibbi naa fi nga xam ne moom mooy Fatick. Xolal, xolal, te 200 000 yi, xam nga dégguñu 200 000 yi. Kon 200 000 yi mu ngi entre.
Waaw.
Ma ne.
Ah.
Ma ne.
Waaw.
Xam naa ne 200 000 moom bu déggoon olof dina génn. Te xam naa ne moom bu nekkul ci Kaffrine gii, nekk Diourbel, nekk Kolda, war a mu nekk Louga, war a Tamba, war a Thiès, war a Saint-Louis, war a Sédhiou. Mu ngi fii. Xaalis nag dama xamul ban làkk lay moo koy dégg.
Xaalis.
Waaw, ban làkk la?
Wolof bu dee suñu xaalis wolof la.
Xaalis kay boo bu doon olof la, kon olof rek ñooy am xaalis.
Ah.
Xaalis kay moom affaire jinne la moom. Waaw, xaalis moom affaire jinne la.
Dëgg la.
Ah. Xam naa ne moom mu ngi ci diggante bi moom. Diggante bi moom, diggante Ndar ak Kaffrine, Kolda, Diourbel, Louga, Tambacounda, Sédhiou, 200 000 eh.
Kon ku dugg ma dee ko, ku dugg ma dee ko.
Woote leen, woote leen.
Ku dugg ma dee ko.
Non, damay joxe 200 000, dama ko joxe.
Ah, sa yaram dafa tàng ab
200 000 laa bëgg, après kenn gañe ko léegi léegi léegi.
Déggal leen kon.
Waaye balaa ñu egg ci 200 000 yi, defe naa ne waa LONASE egsi nañu. Ah. LONASE egsi nañu.
Ci lañ bokk.
Dana ñëw léegi. Ñu daal di préparé huissier maître Thiam nañuy xaar. Mu daal di dugg si ñoom, ñu préparé po mi. Organiser ko, ñu daal di ñëw nag ci tirage iPhone bi. Xam nga kii dafa xew ci jamono. Barki démb sama benn xarit ne dañ may yëgal mariage am, ne ma waa ji iPhone 11 la indil ndaw si. iPhone 11 la ko indil ndaw si. Kontaan kontaan bu mag parce que Wax dëgg yàlla, nee na mbégte la woon, rêve am la woon.
Day sëy.
Far nag borom këram daal koy may lii. Kon xam nga ne lii rek mën naa am soxna.
Lii kuñ ko jox nga sëy, Abou Bilal, kuñ ko jox nga sëy ba dee.
Ci teranga la bokk.
Waaw, kuñ ko jox nga sëy ba dee.
Kon ba pare.
Waaw. Abou Bilal, nit yi dañ may laaj ñu ne bu fekkee dangaa gagné te mënuloo ñëw, nan ngay def ba jot sa xaalis?
Ah non, loolu dinañ jaar ci ay xarala, mais ñi nga xam ne nekk ci région yi sori yi te sori sori loolu te la ñu gagné, mënuñu leen déranger ñu ñëw ba fii. Dañuy jaar ci yeneen yoon yi parce que mënuñu publicité ñeneen ñi nga xam ne ay yeneen xarala. Parce que xam nañ ko, mais mënuñu wax ne diw fa nga leen jaarale sa xaalis. Mais en tout cas ñi nga xam ne ñoo nekk ci Dakar ak li ko wër te jege proximité bi, dañuy déranger wu ñëw ñu jox leen ko pour nit ñi gëm na lii am na. Mais ki dëkk ay Kédougou, war nga dëkk ay Sabodala, war nga dëkk ay Bakel, gañe njëg boo xam ne boo ci passé ñëw war a delluwaat mu nekk nar a coono. Mais ñi ko organisé dinañ ut ay xarala yu gàtt yoo xam ne da nga jot sa xaalis te doo dérangé wu.
Waaw, kon leer na.
Kon nag mbokk yi, lépp na muy toll nag ci somme bi ngay gagné. Parce que boo gagné 200 000 dëkk Kaolack, da ngay ñëw ñu jox la ko.
Dëgg la.
Waaw, boo gagné 100 000 dëkk ay côté Mbour ak yooyu, mun nañ sax xew comprendre bu fekkee ne am na nu mu demee. Waaye de toute façon li ci mu am solo mooy woote leen.
Waaw, mu ngi noonu, 88 628 72 96, 88 628 22 22, 88 628 76 76.
Ñaa am na benn woykat bu wax ne jëlal sama numéro. Jëlal sama numéro.
Waaw, woyal na la sax yow.
Ah jaara lan la waxoon? Jëlal sama ni Déedéet, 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 da ngeen koy 88.
17.
Xam nga la ban numéro laa bëgg ngeen woyal ma? Waaw, 22 22. Non, da ngeen may jëlal 88 628 22 22. Woo ma si sama numéro.
Waaw.
88 628 22 22. Waaye la ma waxoon aw kara.
22 22, loolay sama numéro. Aya ay loolay sama numéro. Aya ay loolay sama
0 0 0 0. D'accord ma, d'accord ma, d'accord ma.
Waaw.
D'accord ma.
Waaw.
88 628 22 22.
22.
88 628 22 22. Il faut pas chercher yeneen di compliqué.
Te numéro bi dafa yomb sax.
Ah, comme que da ngeen koy wey rek, jàpp leen ko foofu. 88 628 22 22. 88 628 22 22. Awa Kara, yëkkati ma xool.
Wallaay. Loolay sama numéro. Aya man loolay sama numéro.
Loolay suñu ah waaw. Aya may loolay sama numéro. Ah waaw waaw.
Merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sama numéro.
Jërëjëf, loolu rek nekkul sama numéro, am na tamit 638 628 65 65, 88 628 76 76.
Waaw. Abou Bilal.
Soxna ña nga waaw.
Aha, am na tamit 88 628.
Dafa lu lay mat. Ah.
Non, dama doon fecc sànq.
Ah, dama gis ngay cëppër cëppër rek sànq ba tey.
Est-ce que du dàll ko?
Waaw, non, dafa nag ah.
Sama benn tànk bi baaxul aussi, ba pare ma def ko nii war a taxaw.
Defal Waaw, non, da nga koy dëgg, dama bëgg nekk à l'aise, defal nii.
Ko nii la Abou Sutura de boo ko amee.
Waaw kay, non, defal nii.
Ku la gis fonk la.
Defal nag, yëkkati.
Lay lay la la.
Waaw, ah, voilà, doxal, doxal dem, da nga mel ne sànq dafa lay mat sànq ba tey.
Bëgg a sol cappe rek te sama tànk, benn tànk bi moo baaxul.
Voilà, Kon mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci 88 628 22 22. Mën ngeen a woote ba tey parce que ñu ngi may xamal ci régie bi, ci sama fii nii, que téléphone baa ngi explosé. Li tax muy explosé nag, ndax lii nga xam ne moo ci des ci pont bi, salon plus salle à manger. Abdoulaye, wanaan ma salon bi parce que il faut gars yi gis salon bi. Salon bi plus salle à manger bi. Gis nga salon bi nii.
Mu ngi noonu Abou Bilal, sept place la.
Gis nga ko.
Ànd ak table am, ànd ak meuble de coin am.
Est-ce que xool nga ko baax?
Salon baa ngi ni ma jàkkaarloo Sept place la.
Gis nga table yi.
Table baa ngi noonu ci digg bi.
Sept place la. Gis nga table bi.
Ba pare am na meuble de coin. Ba pare amaan nag table à manger.
Apulaay, mayaat ma oto bi, même oto bi, xoolal oto bi rek, xoolal oto bi.
Ay waay, xoola ñeenti tànk baa ngi noonu.
Xam nga kii Saint-Valentin bii.
Waaw.
Le 14 bii, ki ko gagné rek dem jox ko sa soxna wala sa coro.
Ay waay.
Kii bu la bëggul, boole ko policier fu mu jàpp ñu nangu oto bi.
Waaw, ndaamar jaa ngi noonu.
Waaw.
Ñeenti tànk yi.
Xoolal lii rek.
Oto bi.
Waaw.
Moto bi ah.
Apulaay, même clip en attendant ma nooyi. Huissier bi egsi na.
Ñu nooyi.
Su ko defee ñu dem ci tirage mag bi.
Macha Allah.
Clip Apulaay. Kii ànd ak yéen seen émission nag, di leen xamal ne maître Thiam ñëw na ak représentant LONASE ci pont bi nga xam ne ñoom ñoo ko agréé, tamit di huissier bi nga xam ne nag mooy représenté cabinet madame Ñaaña ak ki nga xam ne nag moom mooy représenté LONASE bi agréé pont mi. Dinaa leen may nag quelques minutes, mun ngeen continuer woote parce que dañuy dem ci tirage yu 100 000 bi ak iPhone bi. Ana iPhone bi?
Mu ngi nii.
iPhone 11 baa ngi noonu.
Ndeysaan, day dem.
100 000 yaa ngi nii. Mu ngi nii.
Ndeysaan.
iPhone 11 baa ngi nii. Représentant LONASE agréé. Mu ngi teg nee toog. 100 000 mun naa ko génne nii. Gis ngeen ko. iPhone 11 bi wane ko.
Mu ngi nii.
Léegi nag le temps ñu génne numéro bi. Ki nga xam ne moo war a gagné. Bu fekkee ne yéen jéewoon ngeen, taal leen seen télé. Ñu ngi ñëw léegi joxe numéro bi.
Waaw.
Bu numéro bi génnee nag, ambianceurs yi danañu créer li nga xam ne moom mooy émotion bi jëm ci kii gagné 100 000. Ak émission bi, émotion bi tax ki gagné iPhone bi mën a nekk ci dans le jeu.
Ay waay.
Taal leen seen téléphone, musique baa ngi noonu.
Ndeysaan, iPhone.
Maa ngi dem jege ji ñi nga xam ne ñoom ñooy génne premier tirage bi, 100 000 yi laay njëkk a joxe. Ban numéro moo génn? Moom lañ may jox nii. Ah, numéro bi ci kaw la. Ah, même numéro bi la. Donc léegi maa ngi def appel bi. Ah, numéro bi gagné am na ñaari set. Ah, sama téléphone a ngi nii. Feuille baa ngi nii. Maa ngi composé.
Waaw.
Yéen ñi nga xam ne joué ngeen.
Ay waay, c'est l'émotion.
C'est pas l'émission, c'est l'émotion.
C'est l'émotion.
Kon mbokk yi, ñu ngi dem ci li nga xam ne Maa ngi woote.
Mu ngi mel ni maa ko gagné, sama fit waa ngi def tëf. Tëf, tëf.
Numéro bi maa ngi koy woo. Ah, numéro bi maa ngi koy woo.
Ndeysaan.
Am naa numéro bi complet, maa ngi déclenché appel bi. Xaaral ma main libre ko.
C'est l'émotion.
Xaaral ma main libre ko. Apulaay, wàññil ma tuuti. Ma ngay sonné, ma ngay sonné. Arrête, noppi. Allo, allo, allo.
Oui.
Waa soxna si, na nga def?
Ça va.
Da nga woote woon ci jeu concours bu Teranga Sénégal.
Waaw.
Noo tudd?
Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou nan?
Lo.
Ndeye Fatou Lo, foo dëkk?
Parcelles.
Man la El Hadj Abou Bilal, yaa ngi en direct, taal nga télé?
Télé.
Waa, taalal sa télé. Xibaar bu neex laa lay wax, Ndeye Fatou, dimbali ma rek, taal sa télé.
Ah, Kouthia, gëmuma ko sax.
Noppi leen, noppi leen, nee na gëmu ko, noppi leen. Apulaay, wàññil ma. Soxna si, nga ne gëmoo ko.
Allo, ma.
Taalal télé.
Maa ngi lay gis Kouthia, waa yaa ngi sol veste bu bleu nii.
Maa ngi sol veste bu bleu.
Yaa ngi may gis?
Waaw.
Lan laa sol?
Waaw, man lay gis.
Lan laa sol?
Ensemble costume.
Ensemble costume bu bleu.
Waaw.
Kan laa dendal, jigéen?
Waaw.
Soxna si, yow yaa gagné 500 000 francs CFA. Yow yaa gagné 500 000 francs CFA. Yow yaa gagné 500 000 francs CFA. Nga fàttali ñu tur bi, noo tudd?
Ndeye Fatou Lo.
Ndeye Fatou Lo, nga baal ma, dafa mel ne dañ la fekkoon ngay nelaw.
Ah.
Dañ la fekkoon ngay nelaw.
Mais yeewu naa.
Ndeye Fatou, bi ngay nelaw, loo gént?
Ah.
Lan nga gént? Parce que sa nelaw yi ba léegi bi ma lay woo dafa mel ne ah.
Waaw.
Dañu bëgg nga dund ak ñun émotion bi, maanaam biñ la yeewee ci ay nelaw, parce que xam naa ne yaa ngi doon nelaw.
Allo.
Ma ne xam naa ne yaa ngi doon nelaw, nan nga dundee émotion bi?
Ah, kontaan rek Kouthia, kontaan naa trop.
Kontaan nga bu baax. Kontaan nga.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, kontaan naa trop.
Teel ma nii moom la, teel ma numéro bi nii ma wax la. Xoolal, 500 000 yaa ngi nii, yaa ko moom.
Waaw, gis naa ko.
Yaa ko moom.
Merci beaucoup.
Mun nga ñu wax nag, mun nga ñu wax nan nga def ba gagné?
Ah, keroog dama toog di la seetaan rek, ma nekk ma ne xaaral ma tante woo la rek.
Ci sama émission man.
Waaw, sa émission, mais jotuma dugg.
Jotoo dugg, lan nga jot, machine bi?
Waaw, machine bi laa jot.
Tàccu leen loolu.
Macha Allah. Yal na la jik.
Vous voyez vraiment, nee na jotul kenn. Machine bi la jot, daa dee gagné 100 000.
Macha Allah.
Lu dal Cheikh Ndiaye moo ko dal. Mbokk yi, gis nga mbir mi, wax nañ leen ne mën nga bañ a jot animateur bi sax. Soxna si, nga fàttali sa tur, sa tur nan la?
Ndeye Fatou.
Ndeye Fatou, kontaan nga ak lan message ngay daa dee clôturer avant ñuy daa dee tëj? Ban message ngay lancé ñi nga xam ne ba tey dañu am xel ñaar pour jouer?
Ah, dama leen di wax ni que ñu tenté rek, parce que affaire yi moom chance la rek.
Waaw.
Aha.
Bi nga jotulee animateur, amuloon amoon déception, yaakaaroon na di nga gagné?
Non, non.
Ah.
Yaakaaruma ko woon sax.
Wax dëgg yàlla, nga gagné 100 000 tey.
Chance la.
Aha.
Léegi nag bul coupé, dinañ jël sa numéro ci suuf, woo la, wax la kañ ngay ñëw jël si 100 000 yi.
D'accord.
Am nga borom kër?
Waaw.
Waa kay, bu ñëwee nga daan koy yëgal lépp li mu xewee, dégg nga ah?
D'accord.
Mais nelaw bi nga doon nelaw, lan nga gént? Parce que dafa mel ne sa nelaw yi, nelaw bëccëg moom, géntoo gañ a xaalis.
Daa mel ni yow laa doon gént nag Kouthia rek, fa téléphone bi sonné.
Oh, gént Kouthia kon am na xaalis léegi. Kon ku gént Kouthia xamal na 100 000 la. Ku gént Kouthia Sénégal xamal na gañe nga 100 000. Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay remercier bu baax. Kon gis nga soxna ñanga ki gagné mu ngi dëkk ca Parcelles Assainies. Bi ma ko wooyee nag, li ma njëkk a dégg moom mooy kuy nelaw.
Macha Allah.
Parce que dama foogoon ne sax ku xaw a sonn la, waaye nelaw la. Donc 100 000 maa ngi nii, ñu rangé ko ba mu jekk.
Yar na ko muurloo.
Su ko defee ma teg ko nii. Dénk naa la ko ah. Léegi ñu daal day jàll ci li nga xam ne moom mooy iPhone bi. Bii nag mooy émotion bu gën a mag.
Bii dag ma koy may Abou Bilal.
Ndax xam nga lu tax? 800 et quelques mille wàccul ba tey. Kon Téléphone musul résister nii.
Dëgg la.
Téléphone boo xam ne bi mu ñëwee ba léegi wàccul. Ci bii laa gis bu dëgër bopp ngi nii. Dañuy dem nag ci représentant Lonase ak représentant huissier. Mu génne numéro bi nga xam ne moo gagné. Ah! Émotion musique apulaay émotion.
Abou Bilal, doo ma may bii, Oustaz Abou Bilal.
May leen ma tuuti.
C'est l'émotion waay.
Kon ay film indo.
Lay lay la la.
Meri hati zindagi pyare hake Chabe hane.
Oho. Ay waay, ndeyam gërëm waay.
Capahane. Mahene. Tunne.
Waaw waaw.
Happy day.
Waaw waaw.
Name.
Ah.
Name.
Way.
Moche.
Way.
Kabana hane.
Ah.
Kimbala.
C'est l'émotion waay.
Maa ngi woote, maa ngi woote, maa ngi woote.
Oustaz, doo ma ko may.
Mais libre naa ko.
May ma ko, Oustaz Abou Bilal.
Mais libre naa ko.
May ma ko.
Wàññil apulaay, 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 wàññil.
70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Allo, allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Jox ma ko tuuti, Abou Bilal.
Soxna si, noo tudd?
Kookan la?
Man la El Hadj Abou Bilal Kouthia bu Télé Futurs Médias. Soxna si, yaa ngi reete, dara ñëwagul.
Soxna Fatou Makhtar Mbacke.
Nan nga soxna nan?
Soxna Fatou Makhtar Mbacke.
Ah, Mbacke Balla Aysa, Mbacke Balla Aysa, Mbacke Balla Aysa, Mbacke.
Mbacke Balla.
Kouthia, naka def? Man ku ma neex nga de.
Wax nga dëgg nag, man maa la raw, man mi la woo di la jox xéewal goo xam ne boo ko yëgee kontaan.
Macha Allah.
Yow Mbacke, dara feesul say bët, waaye xam naa ne lii boo ko jotee rek sa taalibe bi nga koy jox.
Dëgg la.
Ndeysaan, yow de moom dama laa bëgg lool moom.
Mbacke, yaa ngi taal télé bi?
Waaw, ñu ngi seetaan télé bi, waaw.
Yaa ngi ma gis ma sol costume bu mel nan?
Ah.
Taal nga télé bi, jàkkaarloog man, yaa ngi en direct de. Taalal sa télé, ma wax la li nga gagné.
Dama doon dallu nag.
Wala taalal, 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 parce que li ma lay jox nii feesul sa bët. Xam naa boo ko gañee rek jox ko taalibe bu sant Siin, tudd Samba, di liggéey TFM.
Dëgg la, Mbacke Balla Aïssa.
Taalal, taalal ba jàkkaarloog man. Mbàkke, Mbàkke, da nga doon dallu kay, Mbàkke.
Ndeysaan.
Waay, ñu ngi sant rek bu baax, Mbàkke.
Sëñ Tuubaay maamam.
Yow noppil.
Laa yàgg bëgg moom.
Da nga maa yàgg bëgg, Mbàkke.
Ndeysaan.
Mbàkke, yaa ngi jàkkaarloog man.
Waaw, maa ngi xaar, maa ngi xool, maa ngi xaar.
Jàppal rek, TFM moom bu dee ci canal bi la 212 la, bu dee antenne la rek wëndal la.
GFM.
Waaw.
Gis nga ma lan laa sol?
Xaaral tuuti, xaaral mu jàpp.
Jàpp ko. Mbàkke Balla Aysa, yaa baax. Lu ñëw de sa loxo nga joxe ko taalibe yi toog. Man mi nga xam ne sama téléphone temps yëpp dafa yàqu. Mbàkke, Mbàkke Balla Aysa, yàlla na sa jàmm yàgg. Da doon dallu, yaa ngi jàpp nga ma.
Waaw, ñu ngi koy jàpp. Man kii dañuy xaw a guddee ak ñu.
Waaw kay, wallaay Mbàkke, wallaay Mbàkke.
Ndeysaan.
Fan nga demoon noonu ba sonn? Xanaa da nga jógoon ay jàng.
Sol costume bu bula.
Waa kay, costume bu la ànd ak ku jigéen, yaa ngi koy gis.
Waaw.
Xam nga lan nga gagné?
Ah.
Waaw.
Da nga woote woon ci po mi.
Waaw, dama fee woote woon, waaw.
Gagné nga iPhone 11 buy jar 850 000. iPhone 11 baa ngi.
iPhone 11, waaw.
Mu ngi noonu, xayma bi ëgg na ci 100 000 yu tegal. Waaw, yow Mbàkke Bala ay sa dara jomm la.
Déedéet.
Dëgg la kay.
Lii boo ko bëggee sax taalibe yi indi la ko.
Waaw, Mbàkke Balla.
Ndeysaan.
Soxna Mbàkke, fan nga dëkk? Foo dëkk?
Man moom laa lay kii lu bari, ñoo bokk papa, suñu ñaari papa ñoo bokk.
Kan noonu?
Ndeysaan.
Kan nga bokkal papa?
Ah, maa ngi Touba.
Ah, yaa ngi Touba nii.
Macha Allah.
Waaw, soxna Fatou Makhtar Mbacke ngay wax, man soxna Fatou Makhtar laa tudd.
Ah, soxna Fatima Tar Mbàkke.
Waaw, sëñ Modou Fatou Xari mooy sama papa.
Sëñ Modou Fall Xari mel mooy sa papa.
Waaw.
Ah, Mbàkke Bala ay sa, yow lii jomm la. Lii de wax dëgg yàlla, xam naa da nga koy kii, mais soxna si.
Waaw, mooy sama papa, waaw.
Est-ce que ba nga wootee jot nga kenn? Jotoo kenn de ba nga wootee? Allo?
Waaw.
Ba nga wootee jot nga kenn?
Waaw.
Koo jotoon?
Woote woon doon dugg ci affaire bi ñuy wax ci affaire santé bi.
Ah.
Affaire kii bi, garab yi baaxul yi.
Ah, ci période boobu nga doon woote.
Doon wax ndax dama Alaaji Asan gi.
Waaw, Alaaji Asan.
Bi mu ci woo bi damaa waxoon, damaa bëggoon a wax ne 400 personnes ñu ngi nekk Touba.
Ah.
Te ñoom ñëpp garab yu bon yi moo leen yóbbu ci kii.
Ah, yow ca rajo ba nga woote woon.
Garab yu bon yi moo leen yóbbu ci ñu ngi nekk insuffisance rénale.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Looloo tax ci laa doon woote nag, waaye sama crédit bi lu bari dafa demoon sax.
Ndeysaan, Mbàkke Balla
Macha Allah.
Waaye ñu bari nag garab yu bon yi leen ci yóbbu. Kon bu ñuy wax ci garab yu bon yi, man amoon bëggoon naa cee dugg wax ci lu am solo.
Waa kay Mbàkke, yow kay, yow Mbàkke yal na la.
Pharmacie légalisé di fi jënd ay garab yu baax ci bàyyi garab yu bon yi.
Jërëjëf Mbàkke.
Macha Allah.
Garab yu bon yi moo leen yóbbu ci insuffisance rénale.
Waa kay, waa kay.
Touba jànnatu 400 personnes ña nga fa.
Waa kay Mbàkke, ma ne.
Xaar ñi am ay moyen, ñi am ay moyen daw nañ dem Dakar, dem ci privé yi. Ñi amul ay moyen fi ne dañuy dee sur le coup.
Voilà soxna si, kon ñu xamal la ne yow yaa gagné iPhone bi. Incha Allah rabi, sa numéro jël nañ ko, dinañ la woo wax la ban ndaw ngay yebal, parce que xam naa ne yow doo mun a ñëw, di nga yebal ndaw bu ñëw jël si ko.
Waaw, baax na, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke, sopp nañ la lool, dëgg nga.
Baax na, jërëjëf.
Nga nuyu ñu sëñ bu baax, waay yal na yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yow moom dama laa yàgg bëgg.
Ndeysaan Mbàkke, Mbàkke Bala Aysa.
Danga maa neex lool.
Yow wallaay wallaay wallaay, yow lu ñëw sa loxo rek jox nga ko taalibe yi ak ñi nga sopp.
Dëgg la.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, lii moom xam naa.
Mooy sunu maam suñu Sàmb moom joxe moom.
Waaw.
Lu mu am da koy joxe, lu mu am da koy
Da ngay joxe, yow kay loo yor jox ko ñu sant siin. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Wallaay.
Mbacke.
Wallaay wallaay, Mbàkke Balla Aysa.
Jërëjëf.
Kon sëñ bi fàggu na lépp.
Waa kay, yow kay namoo dara, moo tax ma ne la yow kay batalal rek Mbàkke.
Jërëjëf Mbàkke.
Sa iPhone a ngi noonu, Mbàkke Balaay sa.
Jërëjëf Mbàkke. Dégg ngeen ko, mu ne ñoom dañuy joxe rek.
Dëgg la.
Waaye nag bu ko joxee moom ku sant Siin te nekk TFM di comédien, kon ñu jël Mbàkke Balaay sa. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko. Ñu ngi remercier nag représentante LONASE bi ak représentante maître Ñaaña Seck, di maître Thiam, di huissier. Po mi ñaar ñii ñoo koy saytu. Huissier baa ngi nii, waa LONASE ñoo ko tënk. Amul benn loo xam ne ay affaire u caaxaan la. Gis nga soxna si bi ñu koy woo, jàppul woon sax télé bi.
Dëgg la.
Te nee na ci RFM la doon wootee, ci Alaaji Assane Gueye. Mais gis nga mbir yi. Rajo ba, télé ba, ku nekk King FM, ñëpp a ngay woote. Ñu leen di xamal nag dootul ay po.
Dëgg la.
Soxna Mati, pour ñu gunge suñu ñaari huissier, dañuy def tampon musical, daal di ñëwaat wax leen nag po bi ci lan la ñuy egg. Kon Apulaay, may ñu clip ñu mën a libérer suñu ñaari autorités yi nga xam ne ci justice lañ nekk, pour ñu mën a leen sàmmal seen li nga xam ne mooy voilà. Ayca moom ak mbokk yi, di leen xamal nag iPhone ba ndeysaan dem na.
Wallaay.
Waaye tamit ñi xamal ne am na salon ak salle à manger. Am na daamaar oto.
Maa la wax lii.
Am na 100 000 yoo xam ne saa yu tirage amee dañ ko ciy toftafal.
Wallaay, dëgg la.
Billet d'avion boo xam ne yow yaay toppatoo sa visa.
Youssou Ndour.
Waaye Youssou Ndour moo la yóbbu hôtel. Fentab la way. Nga yendoog moom photo, lekk ak la ngay lekk yëpp. Lu mu lekk nga lekk, lu mu naan nga naan ko. Fu mu tëdd nga tëdd fa. Loolu rek jar naa woote ci gis nga.
Waaw, numéro yaa ngi noonu.
Mais dafa am lu ma jaaxal. Phénomène bi dafa xaw a mel ne lu changé. Ñiy woote te jotuñu animateur ñoo ëpp lii ñiy gagné. Kon ça veut dire que même bu nekkee même bu émission amul, numéro yi ñu leen jox nii, mun ngeen ci continuer di woote. Nii instant bi nii, déjà présent, mun ngeen continuer di woote même bu émission bi jeexee, di leen continuer di woote. Parce que ñi gagné te jotuñu animateur ñoo ëpp foofu ñi gagné te
Ñi dugg. Waaw, moo ëpp ñu dugg, waaw.
Kon ça veut dire que le secret mooy kii jékki-jékki rek ne ah, xaaral ma woote, bàyyi fa, génn ci sa xel, xaaral ma woote, bàyyi fa, génn sa xel. Moom la ñuy bett toujours. Xoolal ki gagné 100 000. Nee na bi mu wootee ci émission Kouthia Show yàgg na. Mais ku ko waxoon li du ko gëm. Mbàkke Mbàkke ba tamit nee na ci Assane Gueye la woote. Yàgg na. Mais xoolal, kon numéro yi dee ko bantuwaat nank ñu koy bind, di ci woote chaque jour.
Waaw, mais moo tax Oustaz Abou Bilal, même bu émission bi jeexee sax mën ngeen continuer di woote.
24 heures sur 24.
Waaw, de leen woote. Bu ngeen wootee daal mën ngeen def ngeen gagné. Da ngeen di woote ci 88 628 72 86. Wala ngeen woote ci 88 628 22 22.
22
Wala ngeen woote ci 88 628 76 76. Wala ngeen woote ci 88 628 65 65. Wala ngeen woote ci 88 628 99 90. Wala ngeen woote 88 628 99 80. Wala ngeen woote ci 88 628 04 05. Wala ngeen woote 88 628 72 86.
Ñun ñii di ay doomu aadama, ñun ñooy wàcc liggéey dem tëddi, waaye machine bi tëddiwul. Serveur bi machine la rek, du tëdd, du nelaw, Du biddanti.
Waaw. Heure bu ngeen wootee dugg. Dëgg la.
Saa yee na ko kirting mun la wëy, nelawul de.
Déedéet.
Saa yoo yeewoo woo ko, da lay wuyu. Ñun kay, ñun ak waa yeewu leen ak waa Wareef ñooy noppaliku dem tëddi, waaye machine bi du noppaliku. Kon saa yoo wootee rek mën ngaa gañe, muy guddi, muy xaaju guddi. Xam nga des fois nga jël sa connexion di dugg ay WhatsApp di xool te du la apporter benn soutien. Defal li nga xool. Mbokk yi, fii nañu tàggoo ak yéen, waxtu bi jot na. Ñi nga xam ne dañoo waxoon seen waa kër que dinañ feeñ ci tirage bi, ñu dimbali leen, yéegal leen ci kaw pour ñu xam ne ñoom bokkoon na ci tirage bi. Allié nga may ma ko rek, ndax xale yi tey xam naa ne kenn ku nekk jàppoon nga ne yaay yéeg, waaye Yàlla li la dogal. Su ko defee ñoom ñu mun a wax seen mbokk yi ñëwoon nañu, ñu daal di ko def clôture de fin. Daal di way Teranga Sénégal une bonne fois.
Di gërëm Yaay Bombe.
Nit ñi mën leen a mën a gis.
Di gërëm Abdou Fall, taalibe Sëñ Abdou Hakim.
Alaaji Mbuub kaay rek ñu wayandoo ko Teranga Sénégal awakara. Ñu daal di koy def. Ñi nga xam ne nag gëj ñoo génn télé, ñu gis leen. Ay ca awakara, Teranga Sénégal, jël ma xool.
Teranga Sénégal, Teranga Sénégal, Teranga la, Teranga Sénégal, teranga ji de bu ñu koy foowee.
Alaaji.
Teranga Sénégal, Teranga Sénégal, teranga la, Teranga Sénégal, teranga ji de bu ñu koy foowee. TFM mooy Teranga Sénégal.
Waaw waaw.
Teranga Sénégal, Teranga la, Teranga Sénégal, teranga ji de bu ñu koy foowee.
Awa nga ne lan.
Rendez-vous dimanche, Inch'Allah, même heure, même fréquence, avec Télé Futurs Médias, des millions et des millions. Voiture, salon, salle à manger, 500 000 francs chaque tirage.
TFM, la force des médias. Télévision numéro 1. Inch'Allah dimanche prochain. Mbokk yi, gërëm nañ leen, kontaan nañu. Di am mbégte ak kontaan 100 000.
Di Smart TV moderne dernière génération. Dañu leen di may ba may leen séjour bu ngeen di ànd ak Youssou Ndour ci concert am yu njëkk yu muy amal ca bitim réew. Billet d'avion Dakar, Europe Dakar. Daj dëpp gi nag mooy oto bu yanj bii.